L'expérience fera face à la jeunesse.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm Arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ak ñoo mën bés.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii kër Pape Abdou Fall, retour de Pape Abdou Fall. Mu ñëw ci combat bu nga xamante ni yaakaar naa ne combat la bu nga xamante ni bis bu ñu ko yóbbee Arène nationale, amateur yi dinañ ci gis seen bopp. Ada Fass war ko bëri ak Zarko. Ada Fass nag jóge ci ndam lu rëy, wala Ada Ndakaaru, Ada Sénégal, ah mu yokk ci lan, Ada Diaspora. Waaye nag Zarko ngay bëreel, Zarko mooy borom diaspora bi. Pape Abdou Fall moo ko tëgg. Ñu ñëw fi fekk leen ngeen di waaj a signé seen contrat. Ada nag, xam naa question bi mooy lu la dugal ci Zarko. Ginnaaw bu ñu la nuyoo, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi ak amateur.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Jawlax Al Misbah Kara Fall. Lamine, maa ngi leen nuyu, di leen fay, di leen ziar, voilà.
Ada, nga jóge ci ndam barki démb dimanche, dimanche bi ñëwagul nga jëlaat beneen combat. Lan moo la may loolu?
Waaw, loolu suñu liggéey rek, ndaxte làmb lañu am, ay athlète lañ, mënuñu toog di xaar. Ndax ñun bu ñu sañoon chaque dimanche dañu bëre, waaw, bu ñu temps bi mayoon. Mais dafa nekk loo xam ne daa am ñu topp suñ ginnaaw. Chaque jour mënul nekk lu di am combat di bëre. Waaw, di am combat nag bu ñu soxla, muy Zarko nekk suñu grand, juruñu si làmb. Mais Lamine, combat bi mooy sama combat. Waaw, combat bi mooy sama combat, mooy combat bi dama ko bëgg.
Amateur yi sa digganteeg Mama Lamine lañ doon wax, ñi di wax sa digganteeg Jackson, ñi di wax yeneen combat. Nga ñëw jël xool lu gën a diis, lu gën a teeng, ah lu gën a xottee koo xamante ne neexul maîtriser ci biir géew. Lan moo tax nga dugg ci Zarko?
Waaw, loolu man jaaxul ma, ndaxte Zarko wax naa la sama grand la. Dama koy xoolee kon sama adversaire yi fi jàll rek. Man mënu ma jaaxal samay bët.
Moom Zarko bi?
Mënu ma jaaxal si bépp côté. Mais sama grand la, moom jiitu si làmb, nekk champion.
Grand amu fi. Moom koy grand bi nañ ko jël tegee ko fële, da ngeen a fas yéene xeex da ngeen.
Si làmb, moom jiitu si làmb. Waaw, dañ koy jox cër boobu, mais dafa am combat. Te combat bi, Lamine, Ada Fass bi nga gis bi te Ada Fass bi ñëw jour boobu du benn. Te incha Allah rabbi, tegal say bët nga xool, incha Allah.
Ada Fass da day soppeeku moom dernier signature ba jour combat.
Te bis ba kii bu ma ko jàppee, dinaa ko daan jël bu rëy. Dama koy daan, man gëm naa ni dama koy daan quoi, incha Allah.
Da nga ko ëpp doole, da nga ko dàq bëree, da nga ko gën a nekk xale. Lan moo tax ngeen da nga koy
Gëm-gëm bi quoi, gëm-gëm. Ndaxte gëm-gëm bi la.
Bàyyi ma ñoon la mujjee daan.
Non, garaawul, man xale laa, Lamine.
Mbay guy gi la mujjee daan.
Xale laa man, gëm-gëm bi laa, gëm-gëm bi damaa gëm ne dama koy daan, te incha Allahu rabbi dama koy daan.
Da nga ko dàq bëre wala?
Dama ko gëm te xale laa, te gëm naa ne bu ma ko jàppee laa mujj day jeex. Man mosuma jàpp ngemb bu bëree, te bii damay jàpp ngemb wan ko ne man xale laa, dama am doole. Xëcc ko mu ñëw, ma imposé ko doole laa mu jeex.
Da nga koy jaay doole.
Dégg nga, xanaa dama koy imposé te incha Allahu rabbi bis waa xub ubbil say bët xool, dama koy imposé, jàpp ko, xëcc ko mu ñëw, dama koy sempi ba si kaw, dóor ko suuf.
Mi ngi lay reere, yaa ngi wax muy reetaan, ay ree nga ko def.
Na ree ndaxte grand frère la. Loolu la am si làmb ji, reetaan.
Waaw.
Loolu la am si làmb ji.
Kii lim lay wax ngay taxal.
Moom lu may wax téere la, dañ koy bind, ndaxte combat yu ma dese bëre yëpp, lu ma wax téere la, dama lu ma wax loolu laay def, te bii lay raw. Dama koy jàpp, indi ko, yenu ko, dóor ko suuf.
Ah, yenu nga andi bii baax indi woo mbot.
Dama koy yenu laa wax, dóor si suuf.
Est-ce que Zarko yomb naa yenu ak li muy bëree?
I baa ba bis ba.
Bëreetu Zarko ñëw.
Man kenn du ma def yooyu. Ay dama rey, mais man bis ba dama koy yenu ba si kaw, dóor suuf. Man lu ma wax kay, man du ma si reculer, Lamine. Man lu may wax du ma si reculer. Dama koy yenu, dama koy jàpp, imposé ko doole, yenu ko, dóor ko suuf. Moo ngi nii, dama koy yenu ba si kaw, dóor ko suuf, dama koy jàpp, imposé ko. Dama lay jàpp.
Dégg naa la mbër.
Ko dëgg c'est loolu, bu ko def sax sa xel, boo ko defee sa xel rek di nga nelaw.
Mooy neen da lay yenu.
Avant tout, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal sama papa fi mu nekk ci àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana, di ñaanal sama yaay, Yàlla na dund ba fekkee sama njëriñ, moom mi ma dese ci àddina, di ñaanal l'ensemble zone 7B, di leen ci final bi ñuy football nii, di leen ñaanal ñu am ndam, di woo supporters yëpp, supporteru Zarko yëpp, di woo, di bëggee képp koo xamante ni da ngay dund làmb, nekk en Europe, nekk ñi ak ñi nekk Afrique, sama gars yëpp, bàyyi ma kenn, ñoom ji Buuba Jaawo, ñoom Mëgëy, ñoom Sadam, ñoom Laurent, ñoom Jibi Dia, gars yëpp, gars yi nekk Kaaw ba yëpp, maa ngi leen di bëggee, ñoom Sidi Bass, ñoom ñëpp daal, ak sama grand bi ma àndal fii nii muy Aada Baaxum, as sama manager, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu onon bandiraɓe haalpulaar en, men beltima no feewi, on jarama, Allah jarama. Min heeɓi combat min e Aada, ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dow makko. Di wax sama mbokku séeréer yi, sama mbokku joolaa yi, mbokku njaago yi, ma wala nu mboos ma njakku Grand Yoff, di wax mbokku njaago yëpp, am nañu combat ñu nag Ada Fass, na ci waa Rosa ak ñëpp ñëw génn jàpp ci zone 7B de Grand Yoff. Di woo aussi borom fukki fukki penc yeeg ñaari ci Ndakaaru, waa Cëddeem, Yàq Jëf, Nguy Salaan, Ngot, ñi ngi woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, sama mbokku lébu yi, nañu ñëw jàppale, Yàlla defal ñu ndam incha Allah ci kaw Aada.
Ñoo ngi doon xalaat xaar sa combat ak Quench, doomu dàngu, ah, doon xaar sa combat ak Diène Kairé wala Garga 2, genre yooyu noonu, nga dugg ci Ada Fass, lan moo tax?
Parce que Aada moo leen gën a pare, ñee pare wuñu, ay tapet lañu.
Kon xam nga ni borom fit ngay bëre.
Non, yow yaa, mais yow tamit, yow, mais yow da nga foog ni Fass dinañ ànd ak koo xamante ni ragal nga. Kii du ragal, man xam naa loolu.
Kon xam nga ni ñi nga doon ruube ak kii.
Avant muy dugg si làmb xam naa ko, te moom xamul ni man xam naa ko. Déggoo ma de.
Foo xamee?
Samay booy la ñu lay àndal, sama ay booy. Sama ay booy de, sama ay dég non déglu ma rek, sama ay booy lay àndal. Man xam naa loolu. Ñoo xamante ni man ñoom ñooy toog. Ñii moom, yow tamit la moo wax la, waaye kii lii mooy loolu.
Da lay yenu de.
Non, munu ko, barke Serigne Bamba munu ko. Moom xam na loolu. Moom xam na ni man munu ma yenu. Moom xam na loolu.
Da la attanul wala?
Xam nga lan moo tax combat bi bëri ma ci discussion bu bëri? Parce que man dama ko yéene moom, te moom it xam naa ne daf ma yéene man. Moo tax bi fi deux combat bi 2 jours lañ ko taxawal. 2 jours lañ ko waxaale, ma ni Pape du garaawul. Parce que kii làmb ni ma làmb ndamee woon, noonu la ko làmb ndamee. Comprendre te buy dugg si dafa war a dugg combat de choc. Te bii nii làmb Sénégal, képp kuy bëree na nga bëre ren balaa déwén. Ndax xam naa du dégg kenn.
Aada ay waxam man ay Aada léegi li muy wax ci signature, gars yi dañ koy vaar. Déwén nee na déwén day màgg.
Man de déwén damay xomb, xam nga xomb. Ñor ba ci xomb ji laa egg déwén.
Ay waxam léegi ci signature, gars yi ñu ngi koy yóbbu vaar. Toog na fii neen dalay yenu.
Dañ koy baaraat. Moom dañ koy baaraat ndax dinaa ko daan, ñu baar ko ne ko yaa ne woon da nga yenu Zarko. Man du ma mbër bu nuy yenu.
Danaa alas loo xam ne ba ma koy jàpp di muy jóg. Te incha Allahu rabi dama koy def.
Wallaahi azim doo ko yëgati. Doo ko yëgati de. Fes doo ko yëgati de. Lu leer laa la wax, doo ko yëgati. Waaw, baax na. Kii boo dodofloo sax du ma xeex ak moom. Damay indi ngeen mbapat bi laa indi. Wallaahi azim mënoo ko. Billaahi wallaahi taalaahi mënoo maa dóor ma daanu. Billaahi dawul yaramam.
Nga ne danga koy dóor mu daanu.
Dama koy dugale. Boobu Baye Fall ñoo ma ko jox. Ñoo ma ko bindal. Bu ma ko dugalee nii, bu ma koy dóor muy këpp. Non, sama grand lu ma ko def loolu. Baa ma yenu ko rek teg ko suuf quoi.
Mun na taxaw ngay dóor 30. Bu miiree rek wala mu tërëf rek mu bàyyi.
Kan yow?
Te du fayu, billaahi wallaahi. Mun naa taxaw jox ko sama kanam mu dóor ba xolam seet te du ma bouger centimètre. Te man xam naa ne bu ma koy dóor benn muy toog. Non.
Nee na du la dóor, da lay
Kii day wax dina ma dóor, dinaa ko dóor, dinañ bëre, dinaa ko jàpp, dinaa ko daan, dinaa ko jàngal bëre. Lu leer laa la.
Du am lu mu sàkke mais quoi, grand frère la. Baa ma jàpp ko, mu xàllal ma sama yoon, ndaxte daa am fu mu bëgg a dem si làmb.
Mobilisation.
Incha Allahu rabbi du ma téye. Lamine, Lamine.
Grand bi musul wekki bëñ ba tey, bëñ yaa ngi fi 32 yi gën a dëgër. Wilaay kii bëñu gaynde la. Kambe waraaci.
Ma ne fu ma jógee kooku champion la, mbër kaamil la, te gis nañ lu ma ko daanee.
Yow bii baa bopp lan ngay andi?
Non, surprise la, boo ko waxee du neex.
Bopp mbaam moom doy na léegi.
Surprise la yow tamit.
Yóbbu ko dibiteri supp ko, wax ko ñoo ko gën a pare fuuf, nu mu indi ñu suppi ji ko. Dégg nga ko de.
Kontaan naa ci yéen. Pape Abdou Fall, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Mouhamadou Lamine, maa ngi lay fay di la ziar.
Lan moo tax Ada Fass Zarko?
Lan moo def loolu sa bopp?
Yàlla xam na ne xaw ma ci dara. Fàllu moo dem ak Yande dem dox lépp indi ñu avancé. Waaw, man xam nga développeur laa quoi. Bu ma gisee nit ki ne ci wey buy dem rek pick up, damay ciy ànd ak yow. Donc ku ni Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, Yande Diop, Pape Abdou Fall, ñëpp benn benn lañ, du dëgg. Moom moo dem, wallahi leer wóor na ak Cheikh na Cheikh Saad, du dëgg. Xaw ma sax ba ñu duggee ci kër gi laay door a xam affaire yi fan la jëm. Waaye na yàlla.
Déet déet déet, ay waay.
Waaw, mbir yi de noonu la demee ah donc. Waaw, li ma la mën a wax daal mooy maa ngi gërëm Aada, di gërëm Zarko, di gërëm seen président yi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak mbër yi.
Après bi ban nga bëgg a taxawal?
Waaw, ñun ñu ngi ci làmb ji rek. Xoolal paf, man wax ju bari xam nga man mënuma ko. Du dëgg, man liggéey moom ma ci nekkee damay liggéey rek, du dëgg. Lépp bu yoon wi moom bu ma ci nekkee, lépp lu ma romb rek te mën ko for damay jël dem sama yoon quoi.
Lan moo waraloon stand by bi?
Non, dama ne ci liggéey et puis stand by amu fi. Non, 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 stand by amu fi. Man dama yor yeneen i liggéey yoo xam ne mënuma ko boole ak làmb bu ma kii. Donc lépp man planification lay demee, du dëgg. Nekkoon naa ci benn job, pare naa ci, am na leneen loo xam ne mën naa ko def diggante bi, dama koy def. Man noonu laay fonctionner, waaw.
Combat ban mois nga ko bëgg a organiser?
Incha Allah bu saison bi di ubbi, ah, date bu ma njëkk am dama ko ciy dóor, waaw, bu neexee yàlla.
Ak décembre kon ñaar ñi mën nañoo lii.
Waaw, bu leer nañ yow moom bu la dara naqari, li ma la mën a wax ba wax la ko mooy wóor na yàlla ak Cheikh na Cheikh Sarr nu mu gën a gaawee ma dem jàll ci leneen, parce que dama yor ay charges professionnelles yoo xam ne mayuma may yàgg ci yenn mbir yi daal, du dëgg. Donc.
Bég naa ci yow.
Jërëjëf waay. May leen ma fan la.
L'expérience fera face à la jeunesse.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production ak ñoo mën bés.